Salaamaaleykum gars yi, nuyu na leen ci ku nekk turam ak santam, di leen wax ni képp koo xam ne abonné go, duñ la ñaan lu nga abonné, activer cloche notification bi comme nu koy ñëpp di defee sama gars yi. Di wax ne nag encore une fois den abonné, di partage vidéo yi comme di like, activer cloche notification boo leen déggee ma koy wax, moo tax dañuy permettre, da leen di permettre, di ñu permettre yéen, maanaam vidéo bu ñu njëkk a dugal ak yéen di ngeen bokk si ñu koy njëkk a gis sama gars yi. Voilà, day tax doo leen tardé suñu benn vidéo. Léegi nag sama gars yi, te dama ñëw pour ñu indil leen yéen ñi nga xamante ne yéen a ci commentaire yi yéen a bëggoon code bu bëri, ñi naan code nangam, ñi naan code 200, ñi naan code 500. Léegi sama gars yi, code bi yéen a ko moom, 1743. Code bi 1743 la sama gars yi, si cinq match dong. Kon abonné leen sama gars yi, ngeen continuer abonné te di continuer di commentaire te continuer di partager ak a like sama gars yi. Oh, génn naa sax. Léegi gis ngeen sama gars yi, code bi laa leen jox si nii, ñu continuer. Aywa, jël leen sama gars yi, code baa ngi noonu. Léegi nag alors ñu leen ñaax xaar ci commentaire yi noonu leen gisee vidéo bi sama gars yi. Kontaan naa, bu beneen yoon si beneen vidéo.